Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yi, man la Yaay Fili. Ñu ngi ñëw tey doxantu nànk si marché Grand Yoff, ndax jaay bi mi ngi dox am déet. Waa Badoaya TV, sëñ bi, maa lay nuyu di la ziar.
Di la delloo nuyu bi sax, di la sant.
Noo def?
Ah, ñu ngi fii si jàmm.
Naka jaay bi?
Ah, sant Yàlla, ñu ngi fi demee, alhamdulilah. Ñu ngi si njaay bi, dañuy jënd légume, indi légume bu rafet, mais macha Allah, instant nii njaay bi doxul noonu quoi. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi fii di toog di ko xool, di jàpp ci Yàlla rek, mais njaay bi doxul noonu quoi.
Est-ce que tam du dëkk bi moo ñàkk xaalis rek? Parce que par rapport kooru ren ak kooru daaw, noonu lañ ko gisee?
Ah, dafa am différence bu baax, parce que feebar bi moo doggoon tam boobu mu ngi doon dox, mais heure bii affaire bi jafe-jafe am na trop. Léegi am na, mais affaire bi doxul waaw.
Léegi bi ba boo leen koy jënd duy seer en gros bi?
Wax dëgg Yàlla, instant nii seerul, seerul. Xam nga de si kanam, mais heure bii nii seerul, wax dëgg fi Yàlla, waaw.
Waaw, waxal bu baax na, xanaa koor bee la jàpp.
Xëy na tamit loolu la ci bokk na ci de.
Ah, doy na waar, yow dafa mel ni koor bi jàpp na la.
Wax dëgg Yàlla.
Léegi looy wax kër ki noo nooy kii client yi ndax ñu ñëw jënd si?
Ah, ñu ngi ñaan Yàlla ki la ñuy dugg ci marché bi dugguñu, parce que par rapport marché bi ñu bari ñu ngi ci bit, légume bi bari na mais doxul. Ñu dañuy toog rek di xaar Yàlla.
Looy ñaan si koor bi?
Ah, ñu ngi ñaan Yàlla ñu commencé ko bismillah, ñu jeexal ko alhamdulilah. Ngëneel bi nekk ci koor bi, Yàlla nu Yàlla may ñu ñëpp.
Waa kay, ñu ngi lay jaajëfal, merci beaucoup. Asalaamaaleykum yaay boy, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Yaay boy, noo def si koor bi?
Maa ngi ne, ah, man de du ma musulman, catholique laa, woor naa ba pare. Waaw, man de woor naa ba pare man, waaw.
Noo gisee kooru musulman yi?
Ah, macha Allah, sant Yàlla rek. Koor gi ñun ñëpp benn lañu. Ñun ñëpp, catholique bi ak musulman bi, ñëpp benn lañu. Surtout man mi nga xam ne man damaa nekk ci biir musulman yi. Waaw, man moom awma problème, ñii ñoom ñi samay yaay ak samay rakk a fi nekk. Waaw, macha Allah.
Jaay bi ndax mi ngi dox?
Ah, njaay mi, ah, njaay mi moom doxul moom, ndax gis nga jën yaa ngi nii. Ni ñu saamee jën yi dara jarul. Ñun daal sonn nañu ci njaay mi. Jën yi boo ko andee doo ko jaay. Njaay mi dara doxul. Jën yi cher na, njaay mi doxul. Gis nga jën yi nii. Yaa ngi koy gis ni jën yi ni mu rafetee te baax fi la. Taabal yaa ngi nii waaye dara jarul.
Jën bi ngeen di jaay, noo leen ko gisee, mi ngi dox wala doxul?
Dara doxul. Marché Grand Yoff moom dafa dee, paralysé. Marché yi ko wër ci biti ñoo bëri te fay ñu droit, fay ñu dara. Ñun ñooy fay droit, ñooy fay lépp te mënuñoo jaay. Wax nañoo maire bi ba sonn, maire bi chaque jour mu dig ñu te defu fi dara. Marché Grand Yoff ngi nii, gis nga marché bi mu toll, benn nit fekkoo ko fi. Jën yi ma doon jaay tey 3 fan la am, jeexul, glacé waat naa ko, maa ngi dem. Ñii ñëpp amul kenn kuy jaay, mbedd mi doo ngay jaay. Wax nañ ba sonn, maire bi defu ci dara. Marché bi daa dee ba paralysé, dara jaratu fi.
Jaay bi?
Jaay mi ñu ngi si kawam.
Waa jaay bi mi ngi dox?
Ah, njaay mi waa, ñu ngi sant Yàlla de. Ma ne ko ñu ngi sant Yàlla de.
Waa client yaa ngi ñëw rek?
Waa, ñu ngi ñëw moom nànk-nànk moom, ñu ngi ñëw nànk-nànk. Am nañ yaakaar moom, incha Allah dina baax moom.
Maaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam, doom bu jigéen.
Maa lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay.
Naka njaay bi?
Ah, njaay mi de mi ngi di naqari rek nag. Neexul de, neexul. Njaay mi neexul ndax li ko tax a naqari dafa am ay raisons yu bari yu ci nekk. Parce que marché bi mooy marché central bi gën a mag ci Grand Yoff. Daanaka marché Dakar sax li ci ëpp bariwul, mais li wër marché bi yëpp njaay mi dafa nekk ci biti, kenn duggatul ci biir. Njaay mi dafa nekk ci biti, elu marché bi yëpp njaay la, te dañuy wanteer. Ñun ñi ne ci biir yor suñu ay table dafay suñu droit marché, mënuñu fexe ba jaay dara. Gis nga sama géej gi, man géej gi laay jaay ak yéet, mais doo gis ko jënd, parce que boo génn ci elu marché bi, géej yaa nga fa, yéet yaa nga fa, légume baa nga fa. Yow boo demee peese indi teg ki ne ci mbedd mi sàtti ay saakoom, ñetti carotte 100 francs, ñetti jaxato 100 francs, supame doom yi mag nga xar ko ci digg bi 100 francs, waaye kenn du ñëw ci yow. Amul kenn kuy dugg ci marché bi jënd géej wala yéet te demoo ci mbedd. Dañ la koy wax ne la bala kàccaag ñu dem ci mbedd mi, te mbedd bi taxul woon ñu tax ma tabax marché. Kon nag ñoom ñoo ñu war a dimbal, suñu autorités yi taxaw ci loolu ba nga xamee ne elu marché bi dootu am kenn ku fay jaay, ñëpp dugg si ci biir, parce que marché am na place. Defe naa loolu de moo ñun, loolu moo ñu sonal. Bu njëkk ba diriyànke naan ñëw gaari fi seen oto ak personnalité yi, Ñëw jënd jën, jënd léegi, mais kenn defatu ko parce que ku gaar sa oto ñu sabo la. Ku fi gaar sa oto ñu sabo la, kon kay dootoo ñëw, nga préfère dem ailleurs. Marché bu ndaw bee nga xamante ne valable sax, fa la ñuy gaare seen oto dafa dugg que ñu ñëw fi ci ñun. Te ñun au moins ñoo yor marché bi gën a mag. Jooy nañ ko nag bay bëgg a dee, mënuñ ci dara. Wax nañ ci bay bëgg a dee, mënuñ ci dara. Sonn nañu daal. Bari na ci ñoo xamante ne léegi dañu bàyyi seen taab dem nañu, parce que boo amee sa marchandise di ko jaay, nga dem ba mujj gi sa fournisseur moo doo ko fay, nga am ci ay bor, da ngay mujj toog. Te loolu mooy kii marché bi. Bi ci topp, président de la République envoyé woon na fi ay nit, ay góor ak i jigéen, ñu dugg ci marché bi, ne daf leen sant na recensé képp ku jaay taabal, jigéen wala góor. Dafa am financement bu ñuy jox, moom moo ko may pour jigéen ñi jaay, yor taabal di ko jaay. Recensé nañu fii ba fii daj, ëpp na léegi 10 mois, waxatuñu sax, jaatuñu sax, waxatuñu dem. Kon financement boobu fu mu dugg? Financement boobu, monsieur le président de la war na cee wax nag, ndax recensé nañ ñu kat ba marché bi daj, képp kuy jigéen kuy jaay, te mënuñoo fexe ba am ndimbal. Marché nga amul ndimbal, te président ngi joxe ndimbal yi te mënuñu cee jot. Loolu itam ñu ngi koy laaj président de la République mu topp ko ba xam loolu fu mu toll, parce que boo yor sa population ne maa ngi leen defal nangam, joxe naa ko, ne ñu recensé ndax ku dema jot wàllam, te boobu ba tey mënuñu cee jot dara. War nañ koo laaj nag moom li muy liggéey, ñi mu ko jox fan lañ ko dugal, ndax accès wul ci ñun. Loolu tamit am nañ ci droit, parce que fa mu toog danaan financement ba dem na ci jigéen ñi te gisuñu, dégguñu. Ña ma ko sant nag na leen laaj anam. Loolu it bëgg na it ñu leer ko mu leer, ndax buñ ñu ko joxoon du ñu sonn, mais gisuñu ko, dégguñu ko. Loolu daal bakkan ci li marché Grand daal, en grosso modo, hygiène amu fi, amul suivi, nit ñi sonn nañu. Loolu daal mooy suñu jàngoro ñu ci biir marché Grand Yoff bi, ndax ñun ñi nekk ci biir, en fait ki nekk ci biir yaa xam li xew ci marché bi, ki nekkul ci biir xamul li fi xew, te ñun ñoo koy dund au jour le jour. Loolu daal jooy nañ ko ci marché Grand Yoff ba sonn nañ daal.
Yaay booy, bëggoon nañ nga lancer message autorité bi pour mu mun leen jàppale ci marché bi.
Ki mooy suñu autorité, muy suñu maire. Dem nañ ci moom, jooy nañ ko ko bu dul benn yoon, du ñaar yoon. Mu xamal ni ñu dinaa ci taxaw, bu neexee Yàlla dinaa ci taxaw ba loolu dina dañ, ba nga xamante ne bi marché bi ñëppay dugg ci biir, recensé taabal yi, ñi nekk ci biti ñëw dugg ci biir. Boobu ba léegi recensement day am te doo gis kenn ku bougé, wala bu ñu leen yëkkatee tey, bu subaa du am suivi, ñu ñëwaat toog. Dem nañ fa, demati fa, demati fa, demati fa. Ñu koy ñaan nag mu taxaw ci loolu, ndax ñun tamit ñu mën a gis suñu bopp ci li ñuy liggéey. Ñooñu ne ñu fekk suñu fii mooy marché, mbedd mi du marché. Kon monsieur le maire dañ koy ñaan mu taf ci kentalaay kàttanam, nit ñi dugg si ci biir marché bi. Bu ñu amul place dem ci yeneen man, ndax ñaari marché yu ba ngay fi, te mu effacé marché yi ni ci angle yi, el yëpp na ko dindi, nit ñi liggéey. Ñun daal loolu lañ koy ñaan. Ñaan nañ ko nag, ñaan nañ ko nag ba fi ne sonn nañu. Ñu ngi ko koy waxaat encore, ne nañu ci dimbali kéemtalaay kàttanam. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax dina tax xëy na suñu maire gën ñoo dégg, suñu kilifa gën ñoo dégg, te bu ñu déggee nañu jàppale.
Seen marché bi, yan jafe-jafe moo fi nekk?
Waaw, jafe-jafe yi ñu am mooy jafe-jafe concurrence déloyale, parce que dafa am ñoo xamante ni bon, amuñu accès ci biir marché bi, ci mbedd mi la ñuy nekk. Bon, bu ñu nekkee ci mbedd mi dañuy téye yenn clients yi, te boobaa concurrence bi day nekk concurrence déloyale. Bu ñu sañoon ñëpp ñëw ci biir marché bi, comme ça ñu compétir ci biir marché bi. Bu ko defee ku nekk rek gagné li muy gagné, dal di ñibbi, waaw.
Jafe-jafe bu metti sax, jënd sa jën doo ko mën a jaay, doo gis client, mbedd bi fees dell ki jën. Dañuy toog di xoole ba pare rek wàcc glacé. Dañuy yor suñu njaboot, yor suñu kër, ñooy fay école, fay location, fay lépp, mënuñu am dara ndax njaay mu naqari, booleeg jënd jën bu seer. Nii rek la ñuy toogee di xoole di bay nelaw, gisuñu client, gisuñu kenn. Léegi nag loolu daal moo ñu xaw a metti.
Léegi ban message nga war a lancer pour ñu mun leen jàppale si loolu?
Message su ñu mën a lancer rek mooy rek jàppale ñu ci marché bi, nit ñi dugg ci biir, te Macky Sall bàyyi bato yi mu fi indi, ndax mun luñ daan jëndee 50 000, léegi 100 000 lañ koy jëndee. Dañuy jaay a jaay ba sonn, duñ ci am dara. Te yaa yor sa kër, yor sa location, yor fayal say doom ay jàng ak lépp, waaye dara mëntuñu ko am si jën yi. Sonn nañ torop. Ku ñu mën jàppale daal te Yàlla tax, mu dimbale ñu jàppale te Yàlla tax. Xam nga jigéen moom léegi ñoo yor lépp. Waaw, sonn nañ torop nekk.
Ñi ci mbedd mi, ndax ñi ci mbedd mi sonal nañu lool.
Koñ ba koñ foo dem, mbedd maa ngi fees dell ak jaay. Fu ne nag dugg nañ fa, dem nañ guddi, dem bëccëg, mënuñu ci dara. Chaque jour ñu ngi nii, suñu jën yaa ngi nii, dañuy jël xaalis pour le Fuuta di joxe tegaay. Te xam nga loolu neexul, nga yor kër wala fayal say doom école, war a fay courant, fay ndox, mbedd mi wër la. Xam nga loolu metti na. Ñun bañu ñu ñu liggéey, mais bu ñu sañoon ñu dugg ci marché bi ànd ak ñun liggéey, ndax ku nekk rek njaboot nga, njaboot bu nekk rek njaboot nga. Mais marché wër la, lu mat 10 marché wër la, fu nekk ñu teg fa palaat, neexul ci xol, neexul. Ñun nag sonn nañ, wax nañ guddi, wax nañ bëccëg, mënuñu ci dara. Léegi dañoo bëggoon su fekkee Macky Sall mi ngi ñuy dégg wala mi ngi ñuy seetaan, mu dimbali ñu, mu def ci lu mu mën, parce que ñun tamit sonn nañ, sonn nañ torop. Waaw, sonn nañ, marché bi ñëpp a sonn. Wax nañ guddi, wax bëccëg, dañoo wax a wax, mënatuñoo wax, ñu mujjee toog di xaar Yàlla. Keesu jën nga jaay ko une semaine, neexul ci borom kër. Dem lebe xaalisu banque, mënoo ko fay. Su jékki-jékkee banque ñëw fi, mën na la yóbbu ci yoon, te kon su boobaa dina metti. Kon nag su fekkee Macky mi ngi ñuy dégg wala préfet mi ngi ñuy dégg, mu dimbali ñu te Yàlla tax. Du jaaykatu géej, du jaaykatu jën, du jaaykatu ndugg, du jaaykatu ceeb. Fii ci marché Grand Yoff, ñi fi nekk sonn nañ torop, sonn nañ torop, wasu nañ àq nag ba sonn, mënuñu ci dara. Moo tax nag ñu toog di xaar Yàlla, lu Yàlla def nag ñu jël, ndax nag fu ne dem nañ fa, mënuñu ci dara. Ñoo ngi nii toog nag di xaar Yàlla, waaw.
Dëgg yëpp dafa xam affaire bi su dëgëree rek dëgër na, parce que démb ñu ko jaay kilo 3200, tey ñu jaay kilo 3400. Xam nga affaire bi yëpp yokkaal. Xam nga noonu client ni moom soo yàggee am moom, soo waxee de dina la gëm. Xam naa moom instant moom dund bi dafa xaw a métti bu baax a baax, dëgg dëgg.
Waaw, dund bi moom metti na lool, macha Allah. Mais bu fekkee ni tout le temps, parce que dañuy di gis tout le temps koor bu jotee dañuy ki jaaykat yi dañuy yokk seen marchandise bi, lan moo waral loolu?
Waaw, lan moo waral loolu noonu? Xam nga temps yii yëpp affaire bi, xam naa moom temps yii yëpp ñoom ñu ngi client yi chaque jour suñu waxee mu ne koor bi su ñëwee rek nga yokk yàpp bi, fekkee duñ si ñoom, parce que instant seeraas soo fekkee du heure bii nii seeraas day dugg chaque jour, day dugg ay 600 nag, 800 nag. Instant yi seeraas ay 130, 140. Balaa nga dem seeraas nga am foofu yàpp, fekkee ay prix bu cher. Loolu moo tax soo ñëwee, xam naa moom dafa tolloo del si, xam nga waaju nawet bi xala waaju la, xam naa moom dafa tolloo daal si situation bi la daal.
Sëñ bi, maa leen nuyu di la ziar.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar bu baax.
Naka koor bi?
Ñu ngi sant sa borom bu baax.
Yow de daa mel ni koor bi daf la jàpp.
Waaw, ñu ngi góorgóorlu nag, ñu ngi góorgóorlu di jéem bu baax nag. Waaw, ñu ngi góorgóorlu di jéem bu baax.
Naka liggéey bi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah, jaay bi mbaa mi ngi dox rek?
Waaw, ñu ngi sant bu baax nag, ñu ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a baax.
Ban message ngay lancé clients yi ndax ñu ñëw?
Waaw, xanaa di leen nuyu ginnaaw ba leen nuyoo bu baax a baax, di leen ziar tey di leen baalu àq ci weer wu tedd bi, di ñaan Yàlla saa borom mu nangul ñu te nangul ñu bépp jullit. Waaw, clients yi nag ñu leen di woo ñu ñëw jënd. Xam naa ne jamono ji du yomb pour ñu ñëw jënd, ndax koor gi day soog a commencé, nit ñi dañuy sonn, naaj bi xaw naa tàng. Waaye xam naa bu ñu demee ba feewu ko koor gi rek, jamono événement bi moom, xam naa dinañ ñëw bu baax a baax, incha Allah. Mais jamono ji moom ñu ngi sant bu baax a baax nag, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah, tubaarkàlla, ñu ngi sant.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, jërëjëf, merci beaucoup. Salaamaaleykum rahmatulah, sëñ bi.
Waaw, maaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, soxna si.
Tur bi?
Mor Diop la, Mor Diop.
Ah, yow de sama doomu baay nga.
Waaw, looloo am, loolu la Yàlla dogal.
Noo def ci koor bi?
Waaw, koor gi sant Yàlla rek. Xam nga Yàlla moom lu mu la teg da nga koy sant, di ñaan Yàlla comme jaam ñun ci jaam yëpp mu nangul na ko. Waaw, ci barke borom Tuubaa.
Noo leen dundee ci jaay bi? Jaay bi?
Jaay bi, waaw, première koor gi moom, xam nga jaay bi moom noonu rek la mën a demee, ndax nit ñi alimentation yi leen gën a soxla ci njaayum yére yeeg kii yeeg yooyu. Waaw, loolu moo tax alimentation yi jamono ji ñu ne mooy gën a dox daal. Waaw, mais bu ñu demee ba ci kanam, Yàlla mën naa dogal moom njaay mi dex. Waaw.
Seen marché bi, yan jafe-jafe ngeen di jànkoonteel?
Waaw, sun marché bi de, ah, sant Yàlla rek, ndax marché moom amut du ñàkk jafe-jafe, mais nag jafe-jafe bu ñëw ñi fi nekk mën nañ koo tenir. Waaw, ndax marché moom noonu lay demee. Jafe-jafe yi moom mooy des fois mu dëgër, des fois mu bàyyi. Loolu moom am na, te sant Yàlla rek. Waaw, lépp lu am nañ ko sant Yàlla daal.
Ban message ngay lancé client yi?
Waaw, client yi moom li ma leen di lancé mooy comme bagage yu baax yi am na fi, te yëpp am na fi, te kenn ku ci ne yaa ngi daw di dem sa koñ. Ah, marché Grand Yoff gis nga yu rafet yi mu am, Sëriñ Modou place am moo ngi nii, lépp la am. Waaw, préparation pour kori gi rek, incha Allah. Waaw, ñoo ngi leen koy sant daal pour ñoom ñu ñëw nag, nañ ñëw ci kàttanu Yàlla, waaw.
Kon clients yi, ñëw leen.
Waaw.
Bitig sëñ Modou mi ngi fii si Grand Yoff. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu.
Mooy jaay abbaay, mooy jaay lépp.
Ñu ngi koy delloo.
Yëpp, waaw.
Ñu ngi la koy delloo.
Noo def, naka koor bi?
Waaw, ñu ngi koy sant Yàlla baax, ñu ngi sant Yàlla baax.
Sëñ Modou, dafa mel ni koor bi jàpp na la de. Xanaa Njaay nga sant?
Waaw, Njaay laa sant moom, Njaay laa sant moom.
Moom dañoo ragal koor.
Mais nag ñun moom koor moo dëgg Yàlla moom dañ koo teel a ñeme bi ñu nekkee xale ba léegi moom dañ koy.
Macha Allah, ñu ngi ñëw si bitig bi, gis fi jàllaabe yi rafet, macha Allah.
Waaw, jàllaabe yi.
Mbaa mi ngi dox rek?
Waaw, am na yu ma ngi dox ndànk-ndànk, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, jamono ji moom comme ni nga waxee rek, maanaam jamono yi toll ni moom nit ñi daanaka lekk ak luñ lekk ak luñ naan ci lañ gën a yëngu daal.
Dëgg la.
Mais xam naa ne bagage yu mel ne jàllabe kii moom ñu ngi koy faral di jënd, ndaxte fi ne heure bi nit ñi dañuy profité pour julli ji, naafile yeeg julli ji kii moom jàllabe yi mi ngi dem ndànk-ndànk daal. Maa ngi sant Yàlla baax.
Asalaamaaleykum sëñ Ousmane.
Waaleykum salaam soxna si.
Maa lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, kon Yàlla na Yàlla nangu ziar yi. Ñun tamit ñu ngi lay delloo ziar, nuyoo bi, di la fay fay ko rafet.
Noo def ci koor bi?
Waaw, koor gi de ñu ngi nii nekk ci kawam di sant Yàlla nag ba mu ñu mayee ñu fekkee ko, te defaluñ ko fi lu tax mu bàyyi ñu fi, te defuñu fi tamit lu tax mu ñu fi teg ñu toog fi, ndax am na ñoo xam ne fekkee woon nañ ko daaw te fekkee wuñ ko ren. Suñu Yàlla mayee ñu fekkee ko ren, dañ ko ciy sant, di ñaan Yàlla ñu dugg ci dugg bu rafet, muy bisimilahi rahmaani rahim, mais ñu aussi tamit ñu jeexalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Sëñ Ousmane, bëggoon nañu xam njaay bi nu mu demee, ndax mi ngi dox wala déet?
Waaw, sant Yàlla nag par rapport ak bu ñuy def évaluation yi par rapport ak daaw ak ren. Bon, y a un léger mieux quoi, pour ne pas dire que c'est bien, mais y a un léger mieux, parce que daaw xam nga ak pandémie bi, situation bi nekkoon na bu catastrophique ba nit ñi taluñu woon sax lekk ak naan. Mais ren au moins gis nañ ne vraiment y a du mieux quoi par rapport ak ni meloon daaw.
Macha Allah, kon changement am na par rapport daaw ak ren. Léegi marché bi, yan jafe-jafe ngeen fii dund?
Waaw, pour yu ñu fiy dund ci wàllu njaayu koor gi, bon, budul ñaari affaire daal moo ci am. Benn mooy prix yi dafa cher ren. Waaw, cher na bu baax, te lu ko waral mooy ak pandémie bi, gars yi voyagé wuñu. Ñàkk a voyagé bi tax na ba mënuñoo indi bagage yi ñu ko war a indee. Port bi aussi tamit ñu wax ci loolu moom, dañ ciy lancer un appel à l'État du Sénégal mu jàppale ñu ci boor boobu, mooy ñu wàññi taxe douanière yi. Waaw, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy les commerçants yi nga xam ne ñoom ñooy importé, bon, bu ñu ñëwee dañ ciy yokk, te boo leen waxee aussi tamit raison yi dafay valable. Lu tax muy valable mooy dañ lay wax ne la ba ñu ñëwee dañoo fay le double de ce qu'on paye avant. Waaw, léegi nag nit ki bu fekkee dafa doon fay di fay le double de ce qu'il paye avant, c'est normal aussi tamit ci loolu mu indi, ci loolu la mën a teg pour mun ci am dara. Voilà, mais loolu la état bi lañ koy ñaan, mooy lan? Mooy nañu jéem a wàññi taxe douanière yi pour que prix yi mën a delluwaat à la normale. Nit ñi bëgg nañu, am nañu engouement bi, am nañu yéene gi, mais les moyens ne sont pas à bord, voilà.
Mais dañu daan gis même du pandémie bi, comme xam nga pandémie bi daaw la commencé.
Waaw.
Même du pandémie dañu daan gis tout le temps événement bu jot dañuy gis bagage yi cher. Lan moo waral loolu?
Bon, bu dee ci wàllu vaisselle moom du woon demee noonu. Vaisselle moom bu événement doon jot day bëri ba nga xam ne prix yi dafay wàcc. Léegi nag commerçant bu nekk moom moo doon fixé baromètre bu mu doon teg ci ay bénéfice am. Après client bi moom mooy am après palette choix am, xool fu ko neex mu dem jëndi. Mais actuellement nii amul commerçant boo xam ne tey, muy man, muy sama morom, muy keneen, mënoo fixé benn baromètre. Pourquoi? Parce que dafa yokk, da ngay yokk, t'as plus le choix, voilà.
Waa kay sëñ Ousmane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Di ñaanal Yàlla, Yàlla place bi gën a barkeel si barke Alxuraan Karim, jaay bi gën a dox. Si daraje Nabi Moustapha. Barke weeru koor bi.
Kontaan naa trop ci yéen. Yàlla na Yàlla barkeel leen. Yàlla na Yàlla yóbbu aussi télé bi ci kanam. Jërëjëf madame.